Donte Madiambal jege na Macky Sall, mais dëgg la way ñu falu dañuy waxtaan rek. Nelson Mandela gisuñ ko fi. Ban injustice la subirut? Suñu bàyyi Ablaye Wade, gisuñu ban injustice la subirut. Mais ku tal liggéeyal Sénégal rek ak justice, mais doo fa talu ay vengeance. Ndax ñi pouvoir, xam-xam moo leen andi pouvoir wala lan, wala fit wala lan? Lu dul Macky Sall commencé na nu mel nii, ñaan kumba am ndey ak kumba amul ndey. Dem ba moom tam ay jafe-jafe ci économie dab ko ak coronavirus bi. Sénégal yëpp gëmu ànd ak ñoom. Lii rek moo leen fala. Du xam-xam bu rëy. Xam nga bu ñu waxee rek nga xam ne ñii nii yaa may dégg sa côté boobu manqué na leen lu bëri. Bu ñu nee déclinaison quinquennaux ak fu ñu mënti jàngee, nga xam ne ñii nii wala ne la bel défilé, nga xam ne côté boobu sax am na lu bëri leen manqué. Yoreen réew mi mun leen faj dara ci soxla Sénégalais yi, gën a dugal réew mi ci guuta. Eh bien ñu ne kenn du wax. C'est-à-dire que fan la Sénégalais teg rek, muy Ousmane Sonko wala Waly Diouf Bodian wala Birame Souleye Diop, ne man Thierno Diop mii, samay maam mu dëkk ci dëkk, tëdd ci dëkk bii, ñi ay gor, yaa may dégg, sàcc ñu, fenn ñu, waruñu, njaaloowuñu, damuñ salon de massage. Xamal ñu dara lu ñaaw ci dëkk bi, ku ko xam na nga ko wax. Nga ne ma man kat waa ji comme lii muy wax nii neexuma, du fi waxee. Mais Yacine, nit ñi nañuy wax dëgg waay. Pour moins que ça, Salif Sadio, le benn journaliste Sud FM interview en 2005, moo nañu loolu c'est pas juste quelque part, parce que MFDC li muy def, c'est aux antipodes de intérêt Sénégal. Pourtant boobu ñu bëri dañoo jug taxaw, société civile, presse, tuddee Ousmane Ngom suñu bàyyi ji le monstre, di ko dénoncer boobu noonu. Bëgg démb télévision Walfadjri bu fay télévision Walfadjri barki démb rek, mais ñëpp a taxaw ne li ñu ko def du yoon. Fa nga gisee gis ci monde bi rek, ban principe, au nom de quel principe tey lii ñu def nii ma ne Madiambal Diagne warta wax ak Maïmouna Ndour Faye? Lan la Madiambal Diagne xam ba loo xam ne dañ ko war a ragal? Dafa mel ni am na lu ñuy ragal bu fay.
Waaw, mais Madiambal du ñibbisi nag.
Mais Madiambal du ñibbisi loolu, xaaral ma la.
Comme ça.
Madiambal soo may moom kenn du ko def ni. Xool, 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 Madiambal ñàkkul fayda.
Di ci am.
Xoolal, Madiambal ñàkkul fayda. Madiambal du koo xam ne nii dañ ko daan woo muy daw Casamance di laaxatu, di jël ay doomu jàmbur di leen def lâchement ay bouclier. Dañ ko woo ci Ablaye Wade, dafa wuy ji yoon. Barke démb ñoom woo nañ Madiambal mu wuy ji. Mais il appartient à quelqu'un selon son niveau d'information, parce que Madiambal n'est pas n'importe qui, dafa am lu mu xam. Mais du ma xam ne ñii ay saay-saay dañoo taxaw di ma jéem a faagaagal, ma leen di jox sama bopp, di sarax sama bopp. Pourquoi may nekk nagu sarax? Nit ñi dañuy wax dëgg. Ay Badara Gadiaga bi, ñaata weer lañ ko jàpp tey? Nga gis ne li ñu koy waxal lu bëri, ça s'effondre, ay sos kese la, dañ ko jaay doole kese. Xam nañ ñaari fanu kaso mooy lan. Xam nga ñenn ñi kaso du leen métti parce que injustice lañ def ñoom ba dugg kaso, dañoo tooj ba dugg kaso. Mais as gor bu toog rek nga jël yóbbu kaso, xam nañ ñaari fan loolu li ñu def ni Abdou Nguer tey, ça veut dire quoi loolu? Ñu bëri ci Pastef leen yóbbu kaso, dañoo war a dem kaso. Maa ngi ci plateau, maa ko wax, je maintiens ça, parce que dañoo tooñ. Boo ma toogee tey ci plateau bi ne mortal combat, woote insurrection, yoon daf may jàpp, maa tooñ, parce que fii démocratie la, carte mooy fal, carte moo fale. Macky Sall carte ko fal, carte ko fi jëlee. Nañuy wax dëgg Sénégal. Mais boo xirtalee ay xale ñu génn ci mbedd mi di tal magasin jàmbur parce que mbooloo lañ di def leen neex, dañ leen di tëj ba damm caab ji sor wala paayiti bu fayee. Li mooy dëgg tam Sénégal, li ñuy wax dëgg Yacine. Sénégal Sénégal amul émotion, je suis calme.
L'émotion là.
Li may wax nii sur ce ton, je l'aurais dit par tous les temps, par tous les sens, parce que on ne peut pas le dire d'une autre manière. Ñun Sénégal dañoo war a xoolaat suñu bopp. Xoolal ñi li ñu def tey, delloo ñu ginnaaw wala kaanaal ñu jël suñu xaalis ci puukare, lu leen neex def, ku leen neex fal. Ñoo yees Senghor, yees Abdoulaye Wade, yees Abdou Diouf, ñu nekk fii di leen ragal. Lan lañ leen di ragal te li ñu yor ñun ñu moom ko? Ni ñuy wax dëgg, gis nga affaire Madiambal Diagne bi ak Maïmouna Ndour Faye bi, c'est un point d'honneur boo xam ne tey toute l'opposition, tous les démocrates et puis de justice dañ cee war a taxaw. Et nous interpellons encore le président Bassirou Diomaye Faye. Barke démb ministre de la République Abdourahmane Diouf moo taxaw ni mu waxee, dafa mel ni kat yow ànd nga ci, parce que dama doon xaar ñu dàq ko bu doon àndoo ci. Kon xëy na li Abdourahmane Diouf wax ne kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi am, injustice moo fi am, Sénégal moo fi am, mu ngi nu mu tëdd mi ngi yàqu. Xëy na yow Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, cela emporte votre adhésion. Kon nag lu mel ni wax ci, parce que lii raam ci ñag bi la jëm, nañ taxaw wax ko. Ousmane Sonko moomuñu tey, moomuñu ëllëg, duñ ko ragal tey, duñ ko ragal ëllëg. Lii mooy dëgg.
Alors Mamadou Fofana, je vous interpelle là-dessus, mais nous en tant que Porter presse, on va dire. Signalu 7TV coupé nañ ko parce que tout simplement Mbaye Ndour Faye a interviewé Madiambal Diagne, qui est toujours en France et qui y reste. Et malheureusement, elle a été arrêtée. Donc ñu bëri fi mu ne toog nañu, ñoo nga ci chômage, xamuñu exactement kañ la ñuy reprendre liggéey. Y a aussi un beneen problème la aussi ah.
Oui, xam nga, man d'abord maa ngi masawu suñu jigéen boobu, Maïmouna Ndour Faye, ak ñi nekk ñëpp ci 7TV, parce que nag wax dëgg Yàlla, li leen dal métti na, mais on dira que moom métier mais ànd, ce sont les risques du métier. Pour revenir ci li nga xam ne moom mooy mbirum Madiambal, kaaw Madiambal dafa xaw a complexe. Xam nga lu tax ma ne kaaw Madiambal dafa xaw a complexe? Moom mooy tamit, xam nga, bu ñu fi toogee tamit, il faut ñu waxante dëgg, te waxante dëgg bi moom mooy nguur gii nii, effectivement, mbirum kumba am ndey, kumba amul ndey dafay am. Dañuy jàpp ay nit di leen tëj ci loo xam ne du dëgg, du yoon, jàpp ay nit di leen buntu xataal, di leen def naka sudul noonu. Et ministre Abdourahmane Diouf wax na ko dem, wax na ko keroog, mënuñu di jël ay justice de vainqueur ak yooyu di ko taxawal. Loolu tout le monde le sait. Maintenant, kaaw Madiambal, xam nga tamit nit ki, dans la vie aussi, il faut qu'on assume aussi suñuy position, il faut ñuy assumer également acte yu ñuy poser. Madiambal Diagne dafa décider woon jàkkaarloo ak ñi nga xam ne moom mooy nguur gi. Lu mu xam mi ngi ko doon wax, am na la mu wax ak am na la mu waxul.
Ah ok.
Donc nag boo décider ba jàkkaarloo nguur nag tamit, mais tamit da nga ciy xaar lu ne, assumer tamit li nga xam ne loolu ngay def. Lii wax ji moom mooy jàkkaarloo naa nguur gi, lam leen xamal ma ngi koy wax tamit, moom it war na mën a xaar na ne nguur gi tamit duñ ko may dara. Donc partant de là, li xew moom mooy am na problème mbirum CENTIF. Lan moo xew? Sa soxna daal nañu gis ne dafa am société boo xamante ne nii dafay liggéeyal ak beneen société, am na xaalis boo xam ne jaar na ci ñoom, ñu la koy fay parce que da nga doon liggéey ak ñoom. Xam nga loolu yoon tamit, quoi qu'on dise, ak lu bëri luñ fiy def fii nii, bu parquet ak ministère de la justice àndee nekk benn cordon ombilical ba ñu wax dañ ko war a dagg. Fii juge yi bu ñu toogee, boo ñëwee ci la jàppee ci lu dul yoon, dañ lay bàyyi nga dem ñibbi. Et exemple yi mën nañ ko joxe. Aliou Sall, bërki démb nañ ko fi woo fii, xamoon na am na sortie de interdiction sortie du territoire, ñu te mu toog xaar justice, ñu woolu ko, mu ñëw ànd ak soxnaam dem, mais démontrer lépp du tee après ba ñu kiyee di nekk di lam-laami, mu cautionné bàyyi leen fa. Kon donc jàpp naa ne Madiambal, quoi qu'il en soit, parce que tamit nit ki boo demee tamit, boo dawee tamit, du yoon dootoo ko amati.
Mais Fofana, Madiambal dawut.
Non.
Non, wax jooju nañ ko bàyyi Fofana, Madiambal Diagne dawut.
Non, Thier, da ngay
Moom moo xam ni muy organiser défense am, moo xam ñan la jàkkaarloo.
D'accord, mais
Madiambal am na ay information yoo amut Fofana. Bu ne dossier bi yaa may dégg su lu ci bëri ay caaxaan la.
Waaw, non.
Dañu waxante dëgg Fofana.
Non, Thier.
Non, faut pas qu'on fasse, yaa may dégg sa prospérer l'idée que Madiambal dafa daw. Madiambal barki démb ñu jàpp ko fi ci nguuru Ablaye Wade, barki démb ñoom ñu woo ko mu wuyu. Madiambal moo xam ni muy tojee bopp dina xam. Madiambal du doon nagu sarax. Yow li ñu def Lat Diop, li ñu def Badara Gadiaga ak ñeneen, moom moo xam. Mais Madiambal les dérange, dañoo tiit tey. Madiambal a opté pour la même stratégie. Yow yaay nelaw, mais ñoom nelawatuñu. Ñi yeew xaaju guddi di nangu ay caméra ak ay kii, ñoo xam li ñu tiit. Vous voyez foofu na, parce que tam vous le répétez, vous le répétez, Madiambal n'est pas un peur. Xaw ma ko, ah, seexuñu dara, mais dañuy wax dëgg rek. Mais genre démocratie bi di nga fi nekk nii di saraxe sa bopp. Tey bu ñu ko jàppoon ba pare di génne ay yeneen affaire.
Bu ñëwee, bu Bu ñibbisee dañ koy jàpp.
Mais bu ñu ko jàppee, génne yeneen affaire, di créer ay contre-feu, jox ñoo xam ne ni yenn baala pour day ak xojo bombe yi toog ci télé yi, kenn xamul, jànguñu, xamuñu aadi bee, dégg nga, sosal la, sosal la, sosal la, yàq sa der. Bu fay nga bëgg mu ñëw foofa na, ma ne du ñëw.
Waaw, d'accord.
Moom mooy xool heure bu ko neex mu ñëw laa bëgg a wax.
Xam nga dañuy waxtaan
quand même. Et puis moom nee na sax dafay ñëw.
Wax nga li Waa léegi wax nga li nga xalaat, même rek man ma wax tam li ma xalaat.
Moom waxul du ñëw, dafay dina ñëw.
Xam nga am na convergence de vue man ak yow, mais am na foo xam te ni Waaw, duñ déggoo, loolu amul problème.
Tey lii moom doo leen mën a dégg.
Mais moom na gëm li ma gëm, man ma gëm li ma gëm, y a pas de problème.
Nangul moroomam li.
Voilà, mais dama ne la Thier, gis nga lii nii lépp lu ko indi moom mooy Madiambal mënoon na dem wuyu ji. Bu wuyoo, buñ koy topp ne ko un problème 1 milliard la encore, te ñëpp xam nañ ne Madiambal kat Yàlla dimbali na ko.
Ak lu mënti xew, dama ne la, même buñ koy teg injustice, mu toog fii nii xeex ko, ñi xam ne dañ la teg injustice, moo gën nga dem ñu naan la wéy yaa ngi toog fële ne la bàyyi sa njaboot. Du jabaram a ngi nii, ay avocat am nee nañ lan soxna si daa feebar ba fu mu nekk nii maara day taal.
Dafa feebar de. Ñi ngi dànkaaf.
Waaw, mais xam nga tey jii nii li ak boo nee dama bëgg a xeex ak dama bëgg a lii ak dama bëgg a laa, mais njaboot dafa sacré ci ñun. Munoo nekk ne yow yaay kilifa gi, bàyyi fii nii parce que da ngay xeex moo tax nga ne da ngay replier wu nangam ak nangam. Mais ëllëg am na su après ëllëg mbirum justice, Madiambal Diagne bu ñu ko waxee ne ko, supposons mu nekkoon tey jii ministre de la justice, nit daw, lan lay wax après? Sujet boobu dina ci mën a wax. Ah oui, parce que moom, parce que buñ ne noo way Ousmane Sonko dawoon na dem na Casamance nangam ak nangam, xam nga loolu man ay exemple yooyu nekkuma ci loolu, parce que xam nga lu tax ëllëg moom moo tax te l'histoire day ñëw après dañ koy nettali ak lu mënti xew fii nii. Mais des gens toog nañ fii ñu teg leen injustice, ñu dund ko dignement, pare jàkkaarloo, parce que xam nga la mooy wax ji, ñii même bu ñu fi nekkee di jàpp nit di tëj ak tëj, ils sont pas éternels. Luñ fi def it ëllëg nit ñi mun nañ leen ko def.